Audu billahi min ashaytan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñi ñëw yéen ci li ñu fi doon diggee fan yii, muy lu aju ci salaatul fatixi. Tijaan yi di wax ni, wala bokk yenn tijaan di wax ni moo gën alquran, ñu salaatul fatixi moo gën alquran, maanaam moo gën alquran lool sax, parce que dañ ni benn peru salaatul fatixi wecc ni 6000 kaamil, ñenn ñi di bu 600 kaamil, ñenn ñi 6 kaamil. Waaw, lii ma génne ci sama làmmiñ nag, maanaam alquran, benn salaatul fatixi ëppeen alquran nangami kii, loolu ni ma ko génne ci sama gémmiñ du dëgg, ku ko waxee niit du dëgg. Waaw, loolu moom lay jëkk ubbee sama wax ba pare. Bala may dugg ci Cheikh Tidiane li mu wax radiyallahu anhu, maanaam nañ jëfandikoo suñu xel. Alquran waxu Yàlla la, maanaam kalaamu zaati, Yàlla waxu boppam la, waxu jëmmam ci ju tedd ji, moom Yàlla moo ko wax. Salaatu ala nabi nag bu mën a doon, Yàlla dafa ni julli leen ci yonent bi, dafa ni tëgg leen yéen, xool leen nan ngeen di jëfandikoo seen làmmiñ ci julli ci yonent bi. Moo xam ci njaago nga koy wax, moo xam ci arab nga koy wax, moo xam ci wolof nga koy wax, julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Suhaybu Si may manaan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala sallallahu alayhi ala Muhammadin, wala allahumma salli ala sayyidil mursalin, loolu moom moo ko créé, moo ko wax ci làmmiñam, malaaka yi bind. Kon nag fu ñu demee ba waxu doomu aadama ñi di ko dendaleeg waxu Yàlla, banaan bii moo gën, loolu problème day am. Léegi même Yàlla dafa ni maag malaaka yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Même Yàlla ci boppam siixa ba mu jullee ci yonent bi, nga xam ni moom moo ko siixa, nga xam ni kalaamam la, waaw, kalaamam la ci bi zaatil muqaddasa. Même salaatu bu Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ko gën, parce que Yàlla li nga xam ne si mooy waxam, dañ ni alquran ci gën ci waxam, alquran a gëm ci waxam. Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ni ba mu ko laajee ni ko damaa bëgg nga dolli ma ci ngëneelu salaatu fatihi, Cheikh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko salaatu fatihi dana wecci 6000 kaamil, salaatu fatihi dana wecci 6000 kaamil. Léegi Cheikh Tijaan ba mu waxee loolu yemu fa, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajewul ak Cheikh Tijaan nag ci shahada. Seen diggante ñaata siècle la, kenn xamul ñaata siècle. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Kon nag ci beneen kayfiya la ko waxee. Kon comme ci beneen kayfiya la ko waxee, ñun waruñu koo déggee ni nga xam ne si Cheikh Ahmad Tidiane dafa dundandoo ak ñun, te yonent bi mim ni moo ko wax, bokku ay siècle doxal suñu diggante. Kon nag wax yi war nañoo wuute. Cheikh Tidiane nag ba mu waxee loolu, mu ni nag lii bu ngeen xool, bu ngeen demee ci page bii ma leen yónnee nii, maanaam nusxa bi ci Jawahirul Maani, mooy bii docteur Gannoun taxqiq, bu ngeen demee ci édition bii, ngeen dem ci page 335, mooy nii ma leen ko fotoole bi, lii ngeen jëkk gis page 335 la. Cheikh Tidiane lii la wax, dafa ni: amma tafdilu alqur'ani ala jamici alkalaami min al adkaari wassalaati ala annabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayrihi min alkalaami fa amrun waadixun min alchamsi, kama huwa maalumun fi istiqraati alsharci wa usulihi, shahidat bihi al athaaru saxiixatu, al athaaru saxiixa. Dafa ni mu ne waaye nag alquran day gën gi mu gëm, gën gu mu gën, wala niñ ko war a gënalee, teg ko ci kaw mbooleem luy wax ak mbooleem luy sikkar ak mbooleem luy salaatu ala nabi ak mbooleem ñaan bu mën a doon, sabba bu mën a doon, tey wax rek ni ko alquran gëne leer na leeraay goo xam ne si kon ni jant bi leere la, ñépp ko xam. Te lii firndeel loolu ay hadis yoo xam ne yu wér, yoo xam ne moo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni alquran moo gën ci lu ñuy wax, moo xam waxu Yàlla la, moo xam waxu doomu aadama, moo xam beneen wax la. Cheikh Tidiane neen loolu kenn werante wu ko. Waaye léegi nag xam nga lii képp doyoon na. Cheikh Tidiane wax de, te lii doyoon na sëkk. Léegi nag Cheikh Tidiane daan nag Wa tafdiluhu min xaysiyatayni: alxaysiyatu al ula kawnuhu kalaam alzaati almuqaddasati almuttasifati bilazamati waljalaali, fa huwa fi hadihi almartabati laa yuwazinuhu kalaam. Muy nag alquran ni mu gën a lépp luy wax nag, dafa mi ngi aju ci ñaari teggin. Bu njëkk bi mooy alquran waxu Yàlla la, waxu jëmmam ji la. Te waxu jëmmam ji, xam nga yow mi ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, léegi nga ko wax, léegi nga ko wax, maanaam ay seconde ci gannaaw waxoo ko woon. Te allahumma ji nga wax moo jiitu salli ji, salli ji moo jiitu alaa ji, alaa ji moo jiitu sayidina, sayidina moo jiitu Muhammad. Kon sa wax son la, dañ koo dégg. Sa wax ay xaraf la, sa wax am na lu jiitu, am lu ca tegu. Yàlla nag waxam du son, du ay xaraf, du amul lu jiitu ak lu mujj. Yaa alquran, boo bëggee xam alquran kañ la am, danga naan kañ la Yàlla am. Buñ la boo ne kañ la Yàlla, ñin la Yàlla amam amul ak njaalbeen, nga ni kon nag alquran amul ak njaalbeen. Boo bëggee tàqale Yàlla ak alquran, mooy ci tàqale diggante ndox ak tooy. Boo nee ndox kañ la tooy, dañ naan la ba muy ndox. Kon boo nee alquran kañ la, da nga naan ba Yàlla. Yàlla nag ba muy Yàlla amul jamono. Yàlla daal mooy Yàlla. Kon nag nam nekk Yàlla, noonu la alquran nekk alquran. Léegi nag alquran ji nga xam si melokaanam la, amul son, amul xaraf, amul lu jëkk ak lu mujj. Te ñun dañoo war a jot ci alquran ji. Te ñun dañoo soxla son, ñun dañoo soxla lu jëkk ak lu mujj, ñun dañoo soxla ay xaraf. Yàlla jël nag alquran jooju nga xam ne meloom la, mu daal di koy def ay code, mu codé ko, dem yóbbu ko ci lawxul mahfuz, mu nekk ay code. Code ya mu jàngal Jibril nan lañ koy décoder. Jibril décoder, nekk chiffreur bi, moom moo déchiffré code yi nga xam si mooy alquran di Yàlla def ci lawxul mahfuz. Ba mu jëlee code yooyu nag, mu dugal ko ci xolu Seydina Muhammad, mu convertir ko mu nekk arabe. Nam ko convertir mu nekk arabe, mën na ko convertir mu nekk anglais, mënoon naa nekk wolof, mënoon naa nekk leneen, séeréer rek la mënut a nekk, mënoon naa nekk lu mu nekk nekk alquran. Léegi nag Yàlla sunu borom tabaraka wa taala daal ni yonent bi: nazala bihi ruuxul aminu ala qalbika li takuna min almundirina bi lisaanin arabiyin mubin. Alquran maa ko des jox Jibril, mu déchiffré ko, décodé ko, sotti ko ci sa xol, mu convertir ko, def ko muy arab. Kon nag boobu wax munta yem ak beneen wax, parce que kalaamul azali la. Yonent bi ñuy julli ci moom, alquran ko jiitu. Léegi nag Cheikh Tidiane nag ni kon nag alquran ni mu gën a yeneen wax ji, ba ci jëkk mooy waxu Yàlla la. Ñaareel ba, wal xaysiyati thaniya maa dalla alayhi min al ulumi wal maarifi wa maxaasini al aadaabi wala aadaabi wa turuqi al huda wa makarimi al axlaaqi wal axkaami al ilahiya wal awsaafi al aliyati allati laa yattasifu biha illa rabbaniyuuna. Cheikh Tidiane ni ñaareelu teggin bi ci li tegtal ne alquran moo gën bépp wax, parce que boo nee allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, yow li nga wax amul lenn luñ ci mën a dégg, mënuñu see jariñ ci wàllu njub, amuñu xam-xam bu ñuy indil, amul yoon wu muy jaarale, amul teggin wu muy joxe, amul benn xam-xam. Danga ni rek yonent bi nga ñaaral ni Yàlla Yàlla julli ci moom. Mais alquran nag, Cheikh Tidiane dafa ni munta yem ak beneen wax, parce que xam-xam bi ci nekk, teggin yi ci nekk, yoonu njub bi ci nekk, maanaam saafara si ci nekk, makaarimul axlaaq li ci nekk, atte yi ci nekk, loolu doy na sëkk ñi ne alquran moo gën ci lépp lu Yàlla wax. Waaye nag ni alquran gëne yeneen wax yi dëgg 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 nag, aarifuna billahi ñoom ñoo ko mën a xam dëgg na. Am nañu Yàlla may ñoom jox wan na leen, ñun ci kaw lañ xam nii rek ni alquran moo gën lépp lu Yàlla, lépp luy waxu Yàlla. Mais am na ñoo xam ne si nag, Cheikh Tidiane ne ni ñiy jàng alquran ñeenti martaba la. Martaba bu ci jëkk nag mooy ñi nga xam ne si mooy aarifuna billahi li ñooñu bu ñuy jàng alquran la nga xam avant ñu koy décoder, Yàlla may na leen avant ñu koy décoder la nekk ci lawxul mahfuz la ñuy jàng.
Lii ñu téem yi bind ko ci kaamil moom la ñuy jàng, mais ñoom am nañ martaba ni la ñuy jàng Yàlla jokkale na koog la nekk ci lawxul mahfuz, nga xam ne am nañ boobu martaba. Kooku moo tax Cheikh Tidiane nag ni thumma inna haatayni alxaysiyatayni laa yablugu fadla alqurani fihima illa aarifun billahi, koo xam ne qad inkashafat lahu bihaarul xaqaiqi fa huwa abadan yasbaxu fi lujajiha, fa saaxibu hadihi almartabati huwa alladi yakunu alquranu fi xaqihi afdala min jamii al adkaari walkalaami. Maanaam borom martaba bii mooy ki nga xam ne si alquran moo gën ci moom leneen beneen wax bu mën a doon. Kii nag am na ku topp ci moom, mu ni wal martabatu thaniya, beneen degré bi ci ñi jàng alquran fi alquran duuna haadihi, am na beneen martaba boo xam ne moo gën a suufe bi, mooy kan? Wa hiya man arafa maaniya alqurani zahiran wa alqaa samaahu inda tilawatihi ka annahu yasmacuhu min Allahi yaqussu alayhi wa yatlu alayhi maa wafaihi bilxududi, fa hada aydan laaxiqun fi lfadilati bilmartabati al ula illa annahu duunaha. Beneen degré bi ci ñi jàng alquran mooy koo xam ne si àggul fële, moom xam baat yi la xam rek ci zahir bi, li muy firi ci arab xam na maanaam mi, te bu ko déggee day gëm ni Yàllaa ko wax, tey day jàpp ni Yàllaay wax muy dégg, di ko jàng na ko Yàlla santaane. Ba pare tim bu àggee ci atte na ko Yàlla waxee la koy defee, bu àggee ci lu Yàlla xuppe na ko Yàlla xuppe noonu lay tiite, bu àggee lu Yàlla diglee noonu la koy defee, bu àggee lu Yàlla teree noonu la koy bàyyee. Nga xam ne alquran bàyyiwu ci benn xaraf, ni mu ko santaane la koy defee. Nee na kii tim jàng alquran du moroomu leneen, kii moo tegu ca ku jëkk ga. Am na nag ku ñetteel, wal martabatu thalitha, ñetteelu martaba bi fi tilawati alquran, rajulun laa ya'lamu shay'an min maanihi, laysa lahu illa sardu xurufihi wala ya'lamu maada tadullu alayhi min al-ulum wal maarif, fa hada in kaana muhtadiyan ka saa'iri al-a'aajimi alladina laa ya'lamuuna maaniya al-arabiyyati illa annahu ya'taqidu annahu kalaamu llahi wa yulqi sam'ahu inda tilawatihi mu'taqidan anna Allaha yatlu alayhi tilawatan laa ya'lamu ma'naha, fa hada laaxiqun fi lfadl bilmartabatayn illa annahu munxattun anhum bi kathirin kathir, waaye nag bi sharti an yakuna muhtadiyan muufiyan bilxuduudi walwaajibaati gayra muxillin bi cheyin minha. Mu ne ñetteelu degré bi mooy koo xam ni di ngi jàng alquran, di waajoo xam ni xamul dara ci li ay yi firi, comme Boubacar Diop, xaraf yi daal mën na koo jàng nañ ko na ko ni ko Yàlla wàccee, waaye nag amu ci benn baat bu mën a firi. Waaye nag li alquran di tegtale lëkkaloo nag benn boroom xam-xam bu ko ni lii la Yàlla wax, lii la Yàlla wax, lii la firi lu ko alquran di de, mais li ko alquran di doyee waxal na ko ba moom mu di ko jëfee, di ko appliquer ni ko Yàlla santaane. Mi ngi bàyyi ay tereem, ni tere yi muy bàyyi am na benn sëriñ bu ko wax ni ko lii la Yàlla wax, lii la yonent bi wax, lii la Yàlla digle, mu di ko defee loola dëppoog li ci alquran. Waaye nag bu tiimee ay alquran yi xamul fan la ko Yàlla waxee. Nee na kooku tim moo tegu ci ku ñett ka ku kii jàng alquran moo gën ci moom bépp wax, bépp sikkar, bépp salaatu. Kon nag ñett ñaa ngi nii, dama yem ci ñett ñii, ñeenteel bi laay beral audio boppam. Kon daal Cheikh Tidiane nee na ñi jàng alquran ñeenti martaba. Martaba bu njëkk bi mooy aarifuna billahi, ñi nga xam ne ci Yàlla may na leen ñu àgg ci Yàlla foo xam ni xam wàllu baatin, nga xam ni bu ñuy jàng alquran kaamil bi lañ tiim nii de, waaye la ñuy jàng mooy la Yàlla codé ca lawhul mahfuz, martaba boobu la ñuy am. Ñooñu moom ñoo raw. Deuxième catégorie bi mooy ñu koo xam ne si àggul foofa, moom xam na alquran li muy firi ci arab, maanaa yëpp xam na ko, ba pare nag di ko jëfe, li alquran wax lépp mi ngi koy jëfe ba pare xam ko. Kooku buy jàng alquran du yem ak benn wax, du yem ak benn zikar, du yem ak benn sabba, du yem ak benn salaatu. Ku ñetteel ki nag moo gën a suufe ñaar ñu jëkk ñi, parce que kii li alquran di wax xamu ci dara, ndiga wandaa andaay xamul lu aaya bi di firi. Waaye nag ki xam li aaya bi firi, daf ko décortiquer, wax ko ci làkkam, mu xam ko, jëfandikoo ko, di jàng alquran. Buy jàng alquran xamul lu muy firi, waaye mi ngi jàpp ni lii muy génne ci làmmiñam Yàllaa ko wax, te Yàllaa ko digal, te fas yéen gëm na ko, te mi ngi koy jëfandikoo.
Ñetti ñii, ñetti façon catégorie gii, lu bu ñu jàngee benn xarafu alquran, benn xarafu alquran benn, boo boolee 700 milliards yi xeet, 700 milliards yi xeet, benn xeet bu nekk am 700 milliards yi giir, benn giir gu nekk am 700 milliards yi nit, kenn ku nekk ci ñooñu dund 700 milliards yi at, kenn ku nekk bés bu nekk nga def 700 milliards yi salaatul fatiha. Yow benn xarafu alquran moo ëppale martaba ñooña. Benn xaraf laa wax de, benn xaraf. Waaye nag mooy ñett ñi. Waaw, ñeenteel bi nag kooku danañ ci ñëw beral ko audio boppam. Waaye daal lii daal na ngeen ca lii may wax, Cheikh Al Tidiane moo ko wax, mooy fooy yii ma leen yónnee ñu ànd ak mu ànd ak vidéo bi. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.